Mali Jamaïcain.
Mais yow boo ñëwee dinaa yëkkat samay kàddu.
Na jóg wax ko.
Ku tax nga gën koo gën lool sa sang la.
Ca kaw ah.
Sama directeur programme.
Kooku mooy
Lamine, sama directeur programme.
Waaw.
Loo wax ci moom doyul.
Sama directeur programme.
Nit ku baax. Xale bu yaru. Man waxuma dara.
Xale bu am ay tekki.
Man ngay ndeyam waxuma dara.
Barke Serigne Babacar Sy.
Ñii laa wax nañu wax.
Ba pare yéene ñëpp jàmm.
Géer bu yàqu nag moo raw géwël.
Man daal waxuma dara.
Booy dégg naa indi nga fi teraanga yu bari dem.
Waaw. Démb.
Macha Allah.
Bës. Bës moo ko wax.
Man sax yëguma ko. Man mi sax
Nee na indi nga fi teraanga yu bari. Mais nag loolu noonu la ñuy xaar ci yow.
Yan teraanga la.
Man sax taal. Mais lan moo tax?
C'est que leen rek lan la mere. Man duma la jëw. Yow waroo laqatu, waroo nëbbutu. Loolu boo koy def war nga ne ana père Pala, ana Serigne Mbaye, ana père Mbow.
Jamaïcain ngoog. Mais sama xarit nangu naa la.
Nu gunge la.
Naka mu nag.
Nu gunge la parce que am na ko mënoo ko waxal sa bopp.
Ndeysaan Jamaïcain ngoog.
Studio bi tamit bës nañu ko delloo.
Borom jën kayre Zarko.
Dañ ko jëlaate.
Borom jën kayre Zarko.
Wax nga dëgg de Lamine.
Jamaïcain,
Borom bébé jën Zarko.
Lamine fii affaire a ngi fi de.
Mais Jamaïcain.
les spécialistes.
Laajal ma kii fu mu toll ci Bébé Diène Zarko.
Père Pala nee na foo toll ci bébé jën Zarko.
Kooku mooy Jamaïcain mi nga xamante ni gannaaw Yàlla sunu boroom moo tax Père Mbow li yëg avion ànd ci ak Lamine Seck mii heure bii daaw ñu yóbbu ma Dubaay feetal ma teral ma barki Serigne Babacar Sy yóbbu ma fu ma kenn musul yóbbu
Waaw. Waaw. Ñii toog. Waaw. Aha. Aha. Macha Allah.
Nee na da ngay demaat, nee na da ngay demaat,
defal ma lu ma kenn musul defal te nee nañu ren te ñoo bàyyi noonu ba ci kanam
Aha. Ah.
nee na da ngay demaat.
wax baaxul.
Ndeysaan.
Waaw wax baaxul.
Diop validé na la, nee na da ngay demaat.
Looloo am li mu wax moo am de barki El Hadj Malick looloo am.
Lamine, looy wax si bésu bës bi tey?
Ah, bës tut ni nga bës tut
Looloo am de.
Bës
Borom lay tollool.
borom lay tollool.
borom lay tollool.
Bës bi commencé gul, ñaari baas yëpp fees na, macha Allah.
Commencé gul.
Ah
Macha Allah.
Waaw,
maa la ko wax mais nag yéen a ko liggéey de.
Ah.
bës a toll noonu, bës a toll noonu.
Lamine yéen a ko liggéey de.
Waaw, bës a mel noonu.
Bis bi xam nga lu may fàttali?
Ah.
Daf may fàttali Kër Massar. Keroog ba Lamine Seck tante
Waaw.
Otes ak Liiru Jaan jël doom ja tuddee ko Seydina Mohamed.
Ah.
Loolu nag war naa cee wax.
Ndeysaan.
Dama ne la bis boobu la may fàttali.
Ah.
Loolu nag war naa cee wax.
Ay ay.
Nga jël micro central ba jox ma. May tabaxu terrasse am problème escalier arama ma dindi si ngoom barki Seydil Hadji Malick ba ma jógee ba ma nee teggi micro bi laaj ko kër Saala laa dem.
Dem fa àggale. Dégg nga mu naan ma ñëw.
Xoolal wuy ma defar escalier ba def kaas ca kaw.
Ah léegi
Damaa defar escalier ba defar kaas ca kaw. Lii moo tax.
Ndeysaan.
Maa la ko wax.
Ma jël sama daal yi balaa ñu koy. Mais foo toll ci bébé Diène ak Zarko? Toogal. Toogal ñu waxtaan.
Loolu actualité la.
Mooy actualité bi. Tegal ma fee. Ah, Jamaïcain nuyu naa la.
Maa ngi lay fay Alaaji Bakar.
Coow li mooy bébé Diène ak Zarko, dañu bëgg nga xam fan nga toll ci combat boobu.
Mais loolu nag daa war a leer nag.
Bébé Diène ak Zarko,
Waaw.
incha allahu rabbi nañ bëre le premier janvier.
Day fekk mag toog nga jóg jógal toog sama place
Le 1er janvier. Incha allah. Xaaral xaaral ma toog.
fekk mag toog nga ñëw jël place am.
Xaaral non damay toog waaw. Baal ma baal ma. Ndeysaan. Ndeysaan. Jamaïcain àggaleel. Jamaïcain nga ne le 1er janvier 2026
Bébé Diène Zarko nañ bëre.
dinañu bëre. Lan nga mujj waxee ak Zarko? Lan nga mujj wax ak Zarko?
Ah
Lan nga mujj wax ak Zarko?
non, gëj nañu wax, dafa nekkoon ci combat.
Waaw.
Yàlla def na remplir na contrat am, bëre na ko si jàmm.
Waaw laaj ko prix bi.
Waaw.
Yàlla dogal na lim ciy dogal.
Aha.
Bébé Diène teel na, mu ngi ci ay entraînement am.
Waaw.
Saison bi day tëj, bu tijjee incha allahu rabbi dinañ ko organiser comme ni ñu ko war a organiser, ndax xam nañ ne ñëpp umpale wuñ ne làmb ji octobre lay tëjji, novembre ñu ngi dégg ay mébét ne am nañ yéene pour dem ci fédération.
Waaw. Waaw.
Balaa boobu loolu féetee boor, janvier ñoom ñaar ñu bëre kàttanu Yàlla incha allah.
Ñu bëre. Affaire féete boor. Bébé Diène dugalagum na certificat de guérison.
Ak Zarko non, wér na, mu ngi guérison, mu ngi entraîné, mu ngi def lépp. Kon comme moment bi nii Zarko dafa nekkoon ci contrat, moo tax dugalu ko, dina ko dugal ci fan yi néew.
Mu ngay def lépp. Dugalu ko.
Premier janvier Bébé Diène Zarko nañ bëre.
Modou Lo foo si toll? Modou Lo Sa Thiès intéressé na la.
Combat yëpp intéressé nañu.
Waaw.
Promoteur lañ ñu dañu ñëw ci làmb, ñëwuñu pour jouer second rôle.
Waaw.
Ñu ñëw am fuñ bëgg a yegg, am fuñ teg suñu bët.
Waaw.
Te ci kàttanu Yàlla lépp mën na nekk.
Lépp mën na nekk.
Sa Thiès, Modou Lo, Tapha Tine, lépp mën na nekk ak Jam Production.
Waxtaan ngeen Modou Lo wala des na?
Waaw, non, Modou ñu ak moom comme Waaw, Modou sunu nit la.
Sa Modou Lo la? Waaw.
Sunu mbër la, day bëree. Comprendre nga, ñun ay promoteur lañ, dañuy tëgg làmb. Ñun xam ñëpp xam nañ suñu diggante ak moom.
Waaw.
Li olof naa nag, bu jënde bëggee Dakar, ku yëg day daanu.
Ku yëg day daanu.
Waaw, te jinne bëgg.
Ah. Combat royal daal da intéressé na la.
Non, moom bàyyi ci làmb.
Moo la fi bàyyi.
War a tëgg gars yi dama war a yegg ci cappaandaw di. Te ñoom mbaxtal na amatul lu may profité ci làmb loolu combat royal.
Ban moo la gënal, Tapha Tine Modou Lo wala Sa Thiès Modou Lo?
Yëpp lu gën a jaadu rek.
Bu gën a yaatu.
Waaw, bu gën a jaadu rek, ñun pare nañ pour organiser.
Mais 1er janvier 2026, Zarko
ak Bébé Diène dinañ bëree.
Incha Allah.
Est-ce que mënuñu bëree sax ci biir combat royal? Lu ne mën naa am.
Lu ne mën naa am.
Waaw, lu ne mën naa ne, àdduna tout est possible.
Tout est possible.
Quand on veut un peu.
Jërëjëf Jamaïcain.
Jërëjëf Alaaji Bakar.
Ndeysaan.